Samagal TV, mbokk internet yi, mbokk éleveurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak di leen wax ni ñu ngi fii ci Tivaouane. Ñu ngi nag ci cinquième édition Reptel wala jëm ci cérémonie officielle bi nga xam ni parrain bi tey mooy Badou Ndiaye. Loolu nag li ñuy def nii tey, dañuy ñëw ci ay mbokkam, ndax bu nee nit baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Fii ma ñëw tey nag, sama yaay ji ma toogal dina ma wax kan mooy Badou Ndiaye, wax ma nu mu demee ak moom balaa ñoo jëm ci bis ba, ndax li avant première bu am solo la. Maman Ngoné Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la jox kàddu gi, nga wax ñu lan nga gisee tey bis bi ñu jagleel ki nga xam ne mooy Badou Ndiaye, ak nga wax ñu tuuti kan mooy Badou Ndiaye.
Ah, yow nag woo nga ma nag, woo nga naar nag ci guuxum soow, woo nga ma nag fi ma neex, tubaarkàlla macha Allah. Di sant nag bokk gii ma bokk ak Alaaji Njaay, bokk ko ak Badou, tubaarkàlla macha Allah. Alaaji Njaay nag, ku ma ko laaj dinaa ci sawar, ku mu bokkal dimbali na ko, lu mu am bokk na ko ak nit ñi, tubaarkàlla macha Allah. Kon tey bu nu ko tuddee lii dafa waral mel na ne ndax Jaaji Njaay mi nga xam ne mooy maamam, fasi course yi ca kër ga lan dëkk, tubaarkàlla macha Allah, fasi gañaa yi maamam a ko daan yor, xar yu baax yi maamam a ko daan yor. Kon tey bu nu toogee ba àddina def nii ba an fab lii tudde ko Badou Ndiaye, kontaan laa ci am. Man mi nag maay bàjjanam, maag baayam ñoo bokk benn baay, ñoo bokk baay. Isma ma jur, Isma mi ma jur ak Badou ak baayu Badou Ndiaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn baay, ñoo bokk gawlo maa Koddu Samba mi ci daara, ma jëgg mi ci rimbooj ak mbir ndaw mi ci riisoo, yaali Kumba Fall Ndiaye mi ci gàddaay biraadi ke mi ci ñuuxul ma sin ma batoor Ndiaye, njàpp Ndiaye maa géwal manu suul ca diggu toolam xajama ko wallu. Boo déggee njàpp Ndiaye maa géwal manu suul ca diggu toolam xajama ko wallu, ñun sunu maam xajama ko wallu, ndax sunu maam dafa ànd ak xajam jëm ca tool ba, dem ba ca tool ba mu toog ci taatu garab bi, Yàlla moom ko fa. Xaj bi di baagante diggante kër jaaji, diggante kër ga ak fi xa sa sunu maam tëdd. Xaj bi di ko baagante, waa kër gi ne nan jóg topp xaj bi, ndax xaj baa ngi baagante mbaw rek di ñëw ci biir kër gi, te mook sunu maam ñoo àndoon. Njàpp jóg leen ñu dem ànd ak xaj bi topp ko, ñoom ñëpp ñu jóg topp xaj bi, xaj bi di daw di daw di daw di daw ba ci tool bi, mu ñëw fekk sunu maam tëdd, Yàlla moom ko foofa. Kon xa looloo tax, loolu moo waral njàpp Njaay maa géwoon mënu suul te diggu toolam xajama ko wallu. Sama doom ji buñ la tuddee programme day neex. Gawlo maa Koddu Samba mi ci daara, Alaaji ma jëgg mi ci rimbooj, mbir ndaw mi ci riisoo, Yàlla Kumba Fall Njaay mi ci gàddaay biraadi ke mi ci ñuxul ma sin ma batoor Njaay, gawlo maa Koddu Samba mi ci daara. Sama doom ji laa wax, kontaan naa. Waaye nag ñu ngi leen di xamal ni Tiwaawan gépp ak Sénégal gépp, bu samedi na ñëpp ñëw wuy si la 14 samedi, na ñëpp ñëw Tiwaawan. Bu soobee Yàlla, ku ñëw Tiwaawan ci foire bii am Tiwaawan ca buntu préfecture, na ñëpp ñëw. Waaye bu samedi ñu xam ne yaay waaji de, gawlo maa Koddu Samba mi ci daara, bu samedi ñu xam ne yaay waaji. Bëre wóorul, daje wóorul, bala ngaa xam sa waay nga dem këram. Sama doom aye na, gawlo maa Koddu Samba, sama doom aye na, man sama doom aye na, ma jëgg ak ma mbay Njaay, sama doom aye na, gawlo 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 maa Koddu Samba mi ci daara, ma jëgg mi ci rimbooj, mbir ndaw mi ci riiso, sama doom ji aye na, gawlo maa Koddu Samba mi ci daara, njàpp Njaay maa gewal mi nu suul ci diggu toolam xajama ko waloo Njaay jaaje nga Tuuba, Mbàkke nga Tuuba, Seexa nga Tuuba, Mati Njaay sama ma nga Tuuba, di teeg ma moori taaw bi, ma moori ma moori ma dundam ndeela combaan ki maamam bakkoon dameel tooj pey. Sama doom ji bu samdee ñu xam yaay kan, li de dama wóor. Sama doom jee, xam nga li nga bokk ak gumbanta, maag baaya ma bokk ndeeg baay, Mbay Samba ko jur, Mbay Samba mi ko jur, xari caama yaayam Mariasin may sa biige, may sa biige Mariasin aju naar mi ci ndoom njar ka demba mi ci lambaay ñiin fara maareen.
Waaye nag Ismaay baamam, Gumba Anta Ismaay baamam. Njàpp Njaay maa gewal mi nu suul ci diggu toolam, xajama ko wa looloo laa bokk ak yéen. Njàpp Njaay yoo gawlo, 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 gawlo. Buñ ca yeggee ñu xam yaay kan. Riis danga koy judduwaale. Diryanke ku mu dajel day miti. Sama doom ji, lii lépp yow la Njaay. Fasi gañaa yaa ngi sa kër maam. Course bi bu dawee sa maamay gañe. Tubaarkalla macha Allah, yaali Kumba Faal Njaay. Bado, Badu Njaay. Ay waay Badu Njaay gawlo. Njàpp Njaay maa gewal mi nu suul ci diggu toolam, xajama ko waloo Njaay. Ma jag mi ci rimbooj, mbir daw mi ci riiso. Yaali Kumba Faal Njaay mi ci gàddaay, biraadi ke mi ci ñooxul, machine ma ba toor Njaay. Bu samdee ñu xam yaay kan. Badu Njaayoo, ko bokkal dimbali nga ko. Gawlo maa ko du Samba mi ci daara. Ko bokkal dimbali nga ko. Tabaskeek gàmmoo koor, tubaarkalla macha Allah. Ku ne xam na sag mbaax, Tiwaawan nga juddoo, fi nga màggeek. Ku ne xam na samaam Jaaji Njaay, kër Jaaji kenn du ko laajte ci Tiwaawan gi. Samaama woon ak Alaaji Malik, samaama woon ak Sëriñ Babacar, samaama woon ak Sëriñ Fallu Mbakke, borom di ndeeg saam, borom saam yeebal. Tubaarkalla macha Allah. Badu Njaay, Badu Njaay, Badu Njaay, ma jagang ma Njaay Njaay, Badu Njaay, Alaaji Njaay ay sa baay, waaye yaa mbisaanay sa yaay. Ma moori ma ca mbaaw, ma Samba Yaasin mi ci gànjool, di teeg ma moori taaw bi, ma moori, ma moori ma dundaam. Chéri jatoo kenn mun laa ñaawal. Baayu Tafa Njaay, baayu Mansour Njaay. Tubaarkalla macha Allah. Balaayu mama bisu sama set bi. Tubaarkalla macha Allah, woy wi yaa ko moom, bu leen jaawale woy wi, borom woy waa ngi. Bu samedi buñ ca yeggee, borom woy waa ngi. Njàpp Njaay maa gewal, borom woy waa ngi. Ma jag ak ma Mbay Njaay, borom woy waa ngi. Yaali Kumba Faal Njaay, borom woy waa ngi. Gawlo maa Koddu Samba mi ci daara, borom woy waa ngi. Bu leen jaawale woy we, borom wayaa ngi. Yaa neexa woy. Jaaji sama ma nga Tuuba, yaa neexa woy. Mbàkke nga Tuuba, yaa neexa woy. Jaajey sa maam, kenn manu laa ñaawal. Nit ku ne na nga juddoo, noonu ngay doxe. Jaaji sa maam nii la daan def ci Tiwaawan. Ndokk Yàlla, jaam sant Yàlla, sama doom ji, yow cat du la dal, cat du la dal, du dajeeg yow te du la topp fa nga jëm. Cat du la dal, baax alali Yàlla, waaye xarit bala koy jox. Gawlo laay woo, ma jag ak ma Mbay Njaay, sama doom laay woo, waay Badu Njaay laay woo, baayu Alaaji Njaay, sama doom ñëw na.
Bis bi nga xamante bi ni moom lañ jagleel Yàlla Kumba Fall Njaay, gawlo mi ci gàddaay, muy Badou Njaay. Kooku mooy magu seex yi, sama xarit Badou Njaay mi nga xamante bi ni bu gàmmu jotee moog waa Tiwaawan yi, bu koor jotee moog waa Tiwaawan yi. Mu baax loolu, dencul dara, mi ngi dimbali néew di doole yi. Ñu tudde ko bis bu rëy, muy la 14. Man Karim Mbeng ak groupe waa kër Makumba Mbeng yëpp waaj nañu, foor nañ sabar yi pour war faa yëngal spectacle bu rëy. Ku tardé nag dootoo ko fekkeeti mukk. Kon nañ waajal samedi la 14 ca bis ba. E ba ko ba.
Samba mi ci daara, ma jagal ma may jaay.
Hey.
Bu koor jotee yaag ñun, maa ko Samba da Badou Njaay, Alaaji Njaay ay sa baay, Alaaji Njaay, Mati Njaay ay sa yaay, Mamoori ma dum daam dee la combaan ki bakkoon damel tooñ bee boole gàddaam gaak saliwet ga gangangee yóbbu nga ngeen. Foofu laa bokkeek Mati Njaay, ñoo bokk maam, waaye Alaaji Njaay ay baayam. Musa Njaay a ngi Tuuba, ñu fa sëñ Tuuba, balay sa buri sëñ Mbakke, àndala Jee Njaay, maala Jee Njaay, Jee Njaay Samba Sene ba nu.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi nga xamante ni maa ngi nuyu ñi nga xamante ni moo ngi seetaan ñëpp, di nuyu waa Sénégal ñëpp. Waaw, wax ci Badou rek yomb na, parce que Badou suma, waaw, bon, waaw, man la jaaja, man Badou suma frère la. Sama papa ak papa ñu bokk ndey ak baay, mu doon suñu frère koo xamante ni fii kër gi ngeen ñëw, fi la papaam juddoo, fi la màggee, fi la yoroo. Uti rek moo leen yóbbu Dakar, mais fii la ñu dëkk. Loolu nag des na, nekk na ci Badou ba nga xamante si nii Badou même buy def social, bu Korité ñëwee wala Tabaski, bu dee Korité, supposons, day jël camion, ay camion ceeb indi Tiwaawan, buntu kër par buntu kër lay joxe, du tëb benn buntu kër. Loolu ku baax moo ko mën. Bu Korité jàllee, bu Tabaski ñëwee, camion xar di ko indi Tiwaawan. Man sama papa, man damay jaay xar, mais ba léegi sama papa Badou moo ko jox xaru Tabaski, te xar bi ma ko jox, xar boo xamante si ni la, kilifa bu nekk mën na koo tabaskee. C'est parce que doon xar bu ndaw. Kooku nag dafa nekk ci moom, parce que Olof daf ni suñu nee diw baax na, ñu ndax mbokk yaa ko wax. Bu fekkoon si daf koy def ci àll bi te def ko ci ay mbokkam, du am sens. Mais lu baax lu muy def, ci ay mbokkam la ko jiitee. Loolu moo tax ba Badou wax ci moom yomb na. Lépp loo xamante ni social la wala partagé wala dimbale, daf koy def ci askan bi nga xamante ni moom lañ bokk, di ko def ci Tivaouane, di ko def Dakar ga mu nga ba yaayam nekk, di ko def képp koo xamante ni seq na ak relation démb ak bëkk démb ba léegi Badou fàttewu ko. Bu vacances musaana jot, fii lay ñëw Tivaouane, passé ay vacances am ba vacances am jeex, mu doog a dellu Dakar. Loolu nag fàttewu ko, te boobu ba léegi loolu si la nekk. Suy def lu baax daa xaw ma ku ñàkk ne, mais Tivaouane du ñàkk, ndax foofu laa juddoo, foofu la sama papa juddoo, foofu la samay waajur nekk. Fii lay njëkk a ñëw commencé. Chaque événement bu mën a jot, da nga gis ñu ni Badou moo fi indi lii ba te du tax mu changé ci doxalinam. Waaw, kooku nag wax ci moom yomb na. Kon bu ñu ko tuddee foire bi, waa Tivaouane moo nañu ko tuddee foire bi sax ñëw mu ni non, du ma yëngu ci yooyu, mais bi ko waa Tivaouane tuddee foire bi, daf koo nangu. Te xam naa leer ba leer mooy lépp loo xamante war na ko cee def, na ko ci def. Parce que ñun suñu course bi, bu ñu ñëwee jox ko invitation, daf ñoo woo ni kat ñun ñëpp ñoo sama papa, papa moo tax ñun ñëpp ñu bëgg fas ba ñu si mel tey, papa moo tax. Mais ba ko woowee, yëgal ko suñu course, ñëw ci moom, dafa ñëw ñu joxe prix bu mag, jël ko en charge, joxe prix bi nii: yéen bu ngeen demee ngeen joxe ko ci sama présence.
Kon loolu bu koy def, kon fàttewul démb, fàttewul ay bokkam. Kooku nag mooy Badou. Def lu baax moom ci seen jikko la. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, man la Xaar Yàlla Sàmb, soxna si Njaga Seen Njaay, papay Badou. Badou nag maa ko sàmm ka daal, wax ci moom dafa yomb, ndax baax gi mu baax force la, dafa war a baax. Kuy sa yaay, yaam bi saan fay, yaayam du apprenti bi jeek, du kos kosóoru ay moroomam. Baayam ba ko xamee ba tey yor kër baayam gi la def. Kër gi xamuñu sax wayaan, xamuñu taxawaal, xamuñu ñàkk fayda. Loolu nag ke base bala muy Alaaji Seex Njaay jaaj mi meññ ñëpp, meññ Badou. Badou bi mu màggee la rango ñëpp fer fa tubax fakal laalu ket sama ket ak sama ketal moroom. Mi ngi jàppale ñëpp nag, di jàppale waa kër gi, te yemale ko ci kër gi Tiwaawan yëpp rek lay jàppale, ba ca kër Male, ba ca Minam, ba fu mbokk ne fekk na ko fa ak teraanga. Koor gi social bi muy def wër na réew mi, boo ko dee laaj ñëpp ay participé, ndax ñëpp la ci boole. Fa tubaar fakal la di defal ñëpp nag lu baax, di dimbali ñëpp, di dimbali waa kër gi yëpp. Ba daal lañ ko ñaanal ci kattanu Yàlla ak màggu Muhammad. Yàlla na ko Yàlla doolee taxaw, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla suturaal ko. Da fekk nag nit li nga xam ci moom ci lu baax li, boo ko waxee lu ko at ma yaa ko teg. Moo tax moom koy dagg nii rek, waaye li ma xam ci Badou bari na, li ma xam ci baayam bari na, li ma xam ci yaayam it bari na. Yaayam mu yore peccal ko ci kër gi fa tubaar fakala laalu ket. Teraanga ba fi am tey ginnaaw Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Fallu Mbakke suñu sëriñ, yaayam am na ci wàll. Kon kooku dama koy ñaanal Yàlla jàmm ak surtout ak tawféex. Wasalaam. Bis bii ñu ko tuddee nag du sens mérite la, fa tubaar fakal la, ndax éleveur la te da ko doon, ndax maam da daan élevé, baayam di élevé di bay ba nëgë ni papaam ku xam Alaaj Njaay xam nga ni course hippique dox na ci ay jéego, nekk na ci président, nekk na ci trésorier. Ci loolu yëpp ay ndombay tànk yoo xamante kenn du ko jox baadoo la, kenn du ko jox ko ñàkk fayda. Ndombay tànk yu ko mas joxe assimilé na ko, mat na ko sëkk. Kon bu ñu ko tuddee tey jii nag foire bi, ku sant Njaay ku ne, waxuma Njaay, ku sant Njaay ku dëkk Tiwaawan rek gar nga ci sa bakkan. Yàlla bu cet jiitu ci bis bi ci kattanu Yàlla.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Mama Degen Ndiaye, nekk rakk ci Badou Ndiaye, suñu ñaari papa yi bokk ndey ak baay. Tey nag bu ngeen ma laajee ci Badou, dinaa ci sawar tontu, parce que Badou, c'est une personne spéciale pour nous et pour la famille. Mu nekk koo xamante ni c'est une personne aussi sociale. Li may wax ni Tivaouane tout entier dans sa globalité ñëpp mën nañu ko témoigner, ndax c'est pas évident, du hasard ñu jël lu mel ni tey tuddee ko ko, parce que affaire de parrainage duñ ko defal n'importe qui. Dañuy ko xool koo xamante ni mi ngi jariñ askanam, te Badou mi ngi jariñ askanam, commencé ko ci ay mbokkam. Ndax dañ ne suñ nee diw baax na dañuy ndax mbokk ya ñoo ko wax. Fii ñu nekk nii, il y a un mois de cela, boo fi ñëwoon doo fi xaj. Ay camion camion la fi wàccee, di dimbali nit ñi, di dimbali néew ji doole ji. Man personnellement am naa lu ma ko mën a waxal, parce que tey su ma demee ba damay jéem a essayer tuuti demal sama bopp, c'est grâce à lui. Moo ñuy tette, di ñu teg ci yoon, di ñu jàngal gëm sa bopp, di ñu jàngal entrepreneuriat. Kon am na lu ñu war a mën a wax ci moom. Mu nekk tamit ku baax, nekk ku social, comme ni ma ko waxee léegi, ku social, koo xamante ni yitte doomu aadama rek moo ko ñor, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla nag fu mu bëgg a yegg ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na ko romb. Ah, parrainage bi dinañu génn, ñu xam ne doomu Tivaouane moo xewle. Bu boobaa incha Allah moom surprise lay doon. Dinañ def mobilisation, lépp lu mu laaj dinañ ko def, parce que ñun bu suñu bët xonkee, bu ñu gersoo Badou la ñuy gis, bu ñu nekkee ci naqar, bu ñu gersoo moom la ñuy gis, bu ñu nekkee ci bànneex idem. Kon tey bu ñu ko defee lii, du moom satisfaction moom personnellement, c'est la satisfaction de toute une famille entière, te ñëpp waa Kër Ma Jëgg ak waa Tivaouane ñëpp dinañ génn ànd ak moom.
Salaamaaleykum yéen waa télé, man Jimbi Kuro maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee lu baree bari. Man nag man maay soxna Badou mu mag bi ñu tuddee Badou Ndiaye, bi nga xamante ne mooy borom samedi ji. Macha Allah, doon koo xamante ne dafa doon ku baax, comme ni ko mama waxee, doon ku social, doon koo xamante ni macha Allah lépp lu muy def ci lu baax ci ay bokkam la ko njëkkee. Ndax vraiment fii la trondoom feebar, feebar bu métti boo xam ne daf ko jël en charge, daj ci nag lu ne lu ne mu def ko ci ak yéene nag, te it yemalewu ko ci moom, ci mbokkam yépp la ko yemale. Su ñëwee fii bu fi indi ravitaillement koñ bi, kenn ku ci nekk amul kenn koo xamante ne di nga manqué wala nga tardé. Benn ci man dama ci xam ne man fu ma am mbokk rek macha Allah damay tiitaroo kër gi.
Bu teraangay Badou Ndiaye ñëwee ci kër, dama koy tiitaroo, barke yonent bi. Fu sama mbokk nekk dama naa la ñëwal. Te lépp loo xamante ni wàcc na fi rek, sa wàll da ciy ñëw ba mu jeex tàkk, ba kenn ku ci nekk fi ne foog na ni jeexaluñ dara, te macha Allah nag jeexaluñ dara ndax Yàlla ak Badou Ndiaye. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg. Di ko ñaanal gudd fan nag bu baax ak wér, di ko ñaanal papaam, di ko ñaanal nag ku lu axlu rek ku mu àndal te nga def ko ci sa xol comme ni ma ko defee ci sama xol, ndaxte damaa bëgg turandoom te moom it dafa bëgg turandoom. Kon dañ koy ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam ci lu baax, ndax kooku mooy doone Yaali Kumba Faal Njaay, gawlo bi ci gàddaay biraa dikkee nga ci ñu xar ma sirna ba toor Njaay. Kookoy doone njàpp Njaay maa ngi wel ma ca tey ba xajama ko la barke Sëriñ Saaliw Mbàkke, mooy borom jëf ak nangu, di borom jëf ak nuppi, yor jikkoy sëñ Seex Mbàkke. May wax nag ci cadre jéeg yëpp, ci Fatim laa ko tàmbalee ndax newu fi, ndey faama caatu jeeg jàngee sofeeg mamat, kenn ku ci nekk dani ma non seulement ñun ñëpp sax mënuñoo wax, waaye lu bon bon yaa ngi xaw a tane. Kon ñun boo waxee mel na ni ñun ñëpp wax nañ. Kon lépp loo xamante ni wax nañ ko ci Badou Ndiaye ci lu baax rek, maag jéggi kër gépp a ko bokk, macha Allah di leen.
Yaali Kumba Faal Njaay mi ci gàddaay biraadi ke mi ci ñooxul machine ma ba toor Njaay.
Ah, kii. Aca ñëw. Ah, xoolal sunu bàjjan a ngoog.
Ayca.
Gis nga tombee waral ay gaal. Waaw.
Maa koddu Samba mi ci daara ak biraadi ke mi ci ñooxul ak ma sir ma ba toor Njaay. Maaloo Jey Njaay ak Décc bi Jey Njaay, Samba Sene ba Njaay Ngunju. Alaaji la ñuy woowee baayam, Njaga la ñuy woowee baayam, Ngunju ko doog Alima ko doog maa koddu Samba mi dee ci daara. Mbisaan Fay la ñuy woowee yaayam, kooku Xadi Njaay la ñuy woowee yaayam, xottu laalo la ñuy woowee yaayam. Ngunju ko doog Alima ko doog maa koddu Samba mi dee ci daara. Taw Birama Jey Njaay ak Décc bi Jey Njaay, Samba Sene ba Njaay Ngunju, borom maam yi rafet yi ci Touba ñëw fa Seex Alsaan. Badara la ñuy woowee maamam, mi ngi Touba. Mbàkke la ñuy woowee maamam, mi ngi Touba. Cheikh la ñuy woowee maamam, mi ngi Touba. Kooku may sa baabu la ñuy waa Xadi Ngoone may sa baabu la ñuy woowee yaayam. Màggat may sa baaboo ngi ci xel gi ci Kër Matar. Ngunju ko du weji Njaay ma dikke Samba Ndam xaar Njaay sa maam lébu bi. Yow sa yaay da laa fóotal doo tilim ba nga setee du tey. Borom baay yu baax yi. Badara sa baay ngi ñu yóbbu barki démb Tuubaa te néeguñu ko suul, baay yu jirim yeeg baayo yi. Alaaji ngi fii di dagg buumu gàcc yi, Jaga la ñuy woowe ba sa baay. Waaye Alaaji itam Alaaji Seex la ñuy woowee baayam, ñaari asi. Yaa xam la ñuy woowee sa baay, mi ngi ci bàq yi segi Alaaji Malick. Seeni lañ si woowee sa maam, mi ngi ci bàq yi segi Alaaji Malick. Jàbba la ñuy woowee sa maam, mi ngi ci bàq yi segi Alaaji Malick. Ngunju ko doog Alima ko doog maa ko Samba mi ci daya daya daara. Taw Birama Jey Njaay ak Décc bi Jey Njaay, Samba Sene ba Njaay Ngunj. Yow boo langee neexul, ku lang dootul neex. Le 14 bii ku yéex ca foire bee doo am foo taxaw, ndax Badou Ndiaye lañ ko tudde. Badou suñu Badou mi ñu duppee Badou mu ñaawul mii ci biti. Ah, yaa léegi yaa li ba fu ma taayee bàyyi pa bu xees la ñuy woowee sa baay, sa maam mi ngi ñu fa Seex kee Seex Alsaan Seen ak Alaaji Modou Akim Mbàkke. Badou Ndiaye, dañu lay ñaanal ci barke yonent bi, barke Cheikhul Khadim Mbàkke lii ñu jum, lii nga jub, yàlla na nga ko sumb te yàlla na nga ko weer ci barke Serigne Fallou Mbàkke mi ñu yaakaar, barke Alaaji Baara Mbàkke mi ñu yaakaar. Badou Ndiaye, ndegam lu sedd xol bu sedd rek mu day nag ñaan ñun ñuy say bàjjen akkan, yàlla nañu la langal lang gi, yàlla na nga ko lang ci bisimilaay génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Ndax Ndiaye, yow loo def rek ñun nga ko defal, lu ngeen mel rek ñun ngeen ko melal, ndax yéen kat seen yaay de leen a fóotal, waru leen a tilim fenn, da ngeen a set bu yàgg a yàgg a yàgg a yàgg. Mbisaan sa yaay ba mu toogee ba tey jógul, xaar sa yaay ba mu toogee ba tey jógul, Xadi ba mu toogee ba tey jógul, macha Allah, tabarkalla. Ñoo leen di ñaanal rek, yàlla na ngeen dugg ci ak bisimilah génn ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, asalaamaaleykum yéen waa Tivaouane, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ni Badou Ndiaye, ñun famille Kër Jaaji Ndiaye, man la Xadi Mbaay di maamam, yaayu Um Xayri Ndiaye di bàjjanam. Maa ngi koy nuyoo di nuyoo lépp. Badou Ndiaye nag, li ñuy wax ci moom du jeex, lu ñuy wax ci moom dañ koy tënk, ndax nit bu nee baax na dan naa nan ko laaj mbokk ya, ndax mbokk yaa ko wax. Moom bay ci ay oomam la jëkke, lu mu lépp lu mu def rek ci kër baayam ak ci famille ak ci mbokkam la ko jëkke, du deful dara hasard. Ñun nag li ñuy wax ci moom duñ ko gërëm, dañ koy ñaanal Yàlla.
Dañuy ñaanal ko Yàlla, fu mu bëgg a àgg yal na fa àgg, te Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane. Moom Njaay mën naa mel nu ne, mën naa àgg fu ne, ndax ndeyam ci boppam moo ko liggéeyal. Li mu ko liggéeyal nag, mu naa ma ne ko ah, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat dugg, mu bokk kooki rakkam ak i magam, fu mu ci bëgg a àgg daal yal na fa àgg. Man nag mënu maa wax sax ci biir nit, waaye dama koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla, waaw.
Bis bi nag ñoo umu ne ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Ko foire. Nan ngay waajee bis bi, yéen waa kër maam, sunu kër maam?
Ñu ngi koy waajal incha Allah, bu soobee Yàlla ak yonent ba kenn du des. Danañ ko waajal, taxaw ko taxawaay bu rafet, ndax Badou ci boppam moo toll noonu, dara munta tuuti, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la Mansour Mbaye bu Alhaji Mbaye, doon na Mbaye bu Tiwaawan, di ñëw fii ci kër Jaaja Njaay, di wëlëre ci Jaaja Njaay mu ndaw, di doom ci Njaga Seen. Waaye ki ngeen di defal nga xamante ne la 14 moom la ñu tuddee foire xar yi fii ci Tiwaawan, muy Badou Njaay, mooy koo xam ku bëgg baayam la. Oto bu rafet bu mu am baayam, kër gu rafet gu mu am baayam, ceeb bu mu am baayam, suukar su mu am baayam ak i mbokkam. Badou bu gaaree fii xàmmewul kii fii la dëkk, xamul fii la, ñépp lay jox ay teraanga. Kon su ngeen ko terelee loolu, teral ngeen ko ku mën a terale, ku baax a ngi noonu, ku bëgg baayam. Te ku bëgg sa baay nag, dañ ne al waladu sirru abi, doom ja baay ba, ndeyam nag it bëgg ko lool, mu bëgg ndeyam lool, bëgg baayam lool, di ko baax. Ànd ak koo xamante ni mooy sunu baay Badou Caaka mii nga xamante ni place bi ne kii mooy turandoom, kii moom lañ tuddee Badou. Bi mu feebaree nag, Badou daa jël lépp def ko en charge. Badou la xàmmeewul gauche, xàmmeewul droite, ñëpp la xam. Badou daal boo ko tuddee Tiwaawan, mbeddi Tiwaawan, boo doon wax Badou, defe naan di nga filmer, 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 te genn kàddu gi rek, genn kàddu gi lay doon, mooy baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di gërëm na xale bi nga àndal di Gumba Anta, di xale bu yaru, xale bu am jom, xale bu am fayda, xale bu am fulla, bu am fayda, bëgg ndeyam, bëgg baayam moom it. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Badou Ndiaye man mi leen ko tuddee, maa rek papaam mu duppee ma ko. Man nag suma xam naa du ci bari, li ma bëgg a wax lépp lépp mënu ma ko wax ci kii bi. Dama ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax li mu daj ci man sama feebar bii, nee naa gannaaw Yàlla bu doon mooma kon dana doy waar lool. Yàlla nag da ko rus ba tax yóbbu ma ba da nga ni Yàlla moom la rus nit, Yàlla na rus nit ci dara ba tax mu bàyyi kooku muy doxal ba dënga ni. Yàlla nag sama feebar bi moom la ci rus ba dënga ni. Yàlla na ko ci Yàlla rus. Ndaxte fi nekk nii mën naa ne daal li ma bëgg a wax daal bari na, mais nag mënu ma wax lépp. Waaw, sama xol seet na ci moom lool. Dama ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla dafa ko sutura, dafa ko taranga ju gën a kawe ji mu ne. Di ñaanal baayam itam wér ak wérle, sunu mag jooju, ndax nga xam te ne moom daanaka mooy sunu baay fii. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ko ñaanal wér ak wérle. Li ma bëgg a wax laal moom mooy leen rek, ma ne bu mu am dara lu muy tiit ci àdduna, ca xam ne léppay baax bu soob Yàlla. Waaw, jërëjëf ngeen jëf nag, jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum waa Tivaouane, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Gumba Anta Ndiaye, bokk ci famille bu ñuy wax Yaali Kumba Fall Ndiaye. Tey ñëw naa nag fas yéene ànd ak sama mbokk, ndax mbuus deful lu gën pepp. Sama mbokk muy Badou Ndiaye, di nit ku am njariñ, ñu koy tiitaroo ci Sénégal ak partout dans le monde. Macha Allah, li muy def lu baax nag ci ay mbokkam la ko jiite. Bëggul sax ku ko wax, waaye daan naa dégg ci Serigne Abdou Aziz Alamine mu naan maa ko def te kenn du ko wax, maqaama ak daraja yëggu fa. Buñ ko tuddee foire di la 14 samedi, ñu toog ñu waxtaan, mu ni ma: "Gumba, programme bi jël naa organisation beeg lépp teg ko sa loxo, nga doxal, macha Allah, après nga rendre ma compte." Mu doon koo xam ni macha Allah bëgg na ko am jom, bëgg na ko am fulla, bëgg na waaw góor. Badou, liñ la tuddee muy foire, nga xam ni macha Allah sa maam joo am rek, macha Allah, bu nu xoolee ci say maam ñu ci bëri yàgg na noo yor ay jur, lu ci mel ni fas wala xar wala nag. Kon nag boo demee ba loolu amour boobu nga am ko ci, macha Allah, ku dugg sa kër day yaakaar ni sax macha Allah dan naan lii amul Tiwaawan. Waaye man mi ànd ak yow ba dugg sa ferme, dugg sa ferme yi nekk Tiwaawan, visiter, xool, macha Allah, li nga yor xam naa ni ay koppar yu bëri la. Waaye yow da ngaa bëgg jur. Boo wàccee sa bureau transitaire Boo ñëwee Tivaouane da ngay sol ay plastique, sol sorte, dugg ci jur gi, macha Allah, xontu leen te kenn du ci mar, kenn du ci am lu ko naqari. Kon nag xam nga ni responsable biñ la dénk muy wàllum jur, macha Allah, yaa ngi ciy bay sawaar. Ñun ñu lay ñaanal, ndax doomu ñooy kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan. Bis ba nag mi ngi ciy invité xaritam yépp, mi ngi ciy woo mbokkam yépp, mi ngi ciy woo am di jàmmam yépp. Artistes yi dinañ ñëw, waa kër Makumba foor nan 152 sabar. Ngoona Njaay sama bàjjen dina ñëw, Sidi Diop dina ñëw, macha Allah, ñu ànd ak équipe bépp ñëw jàppale si Badou Ndiaye. Ku ñëw daal na nga def la civilisation augmente la valeur omle omle. Sama bàjjen, macha Allah, dex dégg ngeen kàddu yu rafet yi mu wax léegi jëmale ko ci Badou Ndiaye. Man Gumba Anta nag, man bu may def, bu may dem di jàppale ji nit, bu ma sañoon samay mbokk laa koy jiite, rawatina nag mbokk moo xam dafa neex a tiitaroo. Ñu ngi ciy woo Omar Bawo Junior, ñu ngi ciy woo Khalil Ndiaye, ñu ngi ciy woo fils de président de la République Amadou Sall, ñu ngi ciy woo, macha Allah, képp kuy xaritu Badou Ndiaye rek te ngeen bokk Ndakaaru wala ngeen bokk Sénégal, mi ngi la ciy woo ngeen ñëw. Ndax nag macha Allah, nit kenn du ko xeebal ñettam, nit kenn du ko xeebal soxlaam, nit kenn du ko xeebal sëriñam, nit kenn du ko xeebal bisam. Sëriñ Abdou Aziz Sy Alamine moo ko daan wax. Ñu ngi ciy invité monsieur le maire Demba Diop Sy, ñu ngi ciy invité Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, ñu ngi ciy invité autorités yi nekk Tivaouane yépp. Dañuy teg sunu baaraam foofu bala 14 ñu yendu kër Badou pare ànd ak moom. Sidi Diop dina ñëw way fa, te bëgg nañ sax mu way en live acoustique, fental Badou Ndiaye way, ndax jar na ko. Ndax macha Allah, mbokk bu nër bu neex a tiitaroo la. Li may wax wóor na mbokk gépp, foo dem rek, macha Allah, budul sa maam wala sa yaay wala sa papa wala sa nijaay, Badou Ndiaye dugal na fa teraanga. Ñun nag li muy def, ñun ñi ñëpp la waroon. Yàlla jagleel ko mu am ko ba pare yéene ko famille bi. Kon ñun dañ koy ñaanal Yàlla sunu borom, li mu mëbët yépp ci Sénégal, Yàlla may ko ci ndam ci barke Serigne Touba, ci barke Serigne Saliou, ci barke Seydina Muhammad. Kon Tafa Ndiaye, sama rak, sama xarit, taawu Badou Ndiaye, ñu ngi lay xaar. Boo ñëwee, macha Allah, ñu ànd. Gaynde yi contacté naa leen, Jakarta yi, 50 Jakarta yoo xam dañuy sol t-shirt, macha Allah, ñëw gunge Badou. Ñu woo armée bi, ñu dox ndànk ba fu ñuy wax terrain préfecture, ñu bégalanteeg Badou Ndiaye, Yàlla Kumba Fall Ndiaye. Ndax man kër gi fi laa yaroo, néeg bee lan ma joxoon ma nekk fa. Sama bàjjen di mère Jàbba Ndiaye, bokk ak yaa xam Ndiaye ndey ak baay, mu doon nit ku baax. Sama bàjjen, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ak sama maam yaa xam Ndiaye. Kon à suivre bala 14, site bu wóor bi nag Samagal TV la, moo yor li tubaab na exhibité na exhibité rek, na ñëpp dem foofu tàppe ko. Liy xew ci bis bi ñu tuddee Badou Ndiaye fii ba la 14, ñoom dong lan jox faveur pour ñu teg ko. Te bu yokku jotee, ku yokkul da ngaa wàññi. Badoo ma la dénk ak Tafa Ndiaye, te incha Allahu rabbi di nga xam ni ku nu ñam doonu bàyyi. À suivre ba la 14.